Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Bii mooy waxtaanu 23eel bi ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci jéego bu am solo ci ngir am xaritoog borom bi, muy jéego ci tudd borom bi tabaraka wa taala, di ko bari, di bari looy tudd Yàlla. Ñu tàmbali woon ci li ñuy tudde Yàlla, ñu ne la ca gën mooy jàng alquranul karim, la ca topp mooy di wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Tey ñu ñëwaat ci beneen xeetu tudd Yàlla, mooy di wax subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Loolu mooy tolloog ngay wax subhanallah ak alhamdulillah. Subhanallahi wa bihamdihi, wa bihamdihi gi mooy tolloog alhamdulillah, mooy ne danga sellal Yàlla, subhanallah, sellal nga Yàlla ci gépp bokkaale ak lépp loo xam ne ak mankite la. Wa bihamdihi mooy dangay sant borom bi tabaraka wa taala ci yépp xéewalam. Wax baat boobu baat la boo xam ne ay ngëneel yu rëy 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 da cee ñëw. Bokk na ca li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, yonent bi dafa wax ak saxaaba bi tudd Abi Dhar ne ko: xanaa duma la xabaar li gënal Yàlla ci wax yi? Abu Dhar ne ko: aha kay, yow yonent bi, xabaar ma ko. Mu ne ko: li gënal Yàlla ci wax yi day mooy subhaanallahi wa bihamdihi. Loolu kon nga koy wax mooy li gënal borom bi tabaraka wa taala ci wax yépp. Ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj wax yi lan moo ci gën. Mu ne li ci gën mooy li Yàlla tànnal ay malaakaam, te loola mooy subhaanallahi wa bihamdihi. Kon subhaanallahi wa bihamdihi mooy li nga xam ne mooy li gënal Yàlla, te it moom la tànnal sax malaaka yi.
Bokk na ci li ci ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wax subhaanallahi wa bihamdihi jëmbatal nañ la ak garabu tàndarma ca àjjana. Heure boo nee subhaanallahi wa bihamdihi rek am nga garab guñ la jëmbatal ca àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ñaari baata ngi yoo xam ne yu wayaf la ci aw làmmiñ, waaye yu diis la ca balaas ba. Ñaari baat yooyu mooy ban? Mu teg ci ne yu Yàlla bëgg la. Ñaari baat yooyu mooy subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi alazim. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Xoolal yim wax teg ko ci ñaar yi. Ba ci njëkk mooy wayef na ci làmmiñ, ndax lu yomba wax la, subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi alazim. Waaye dafa diis ca balaas ba. Moo tax wax na ci beneen xadis ne wa subhaanallahi walhamdulillahi tamla aani aw tamla uma bayna alsamaai wal ard. Nee na nga wax subhaanallah, wax alhamdulillah, loolu dafay fees li nekk diggante asamaan ak suuf. Kooku kon xam nga ne kooko teg ca balaas ba dana diis trop. Mu ne xabibataan ila Rahman, Yàlla daf koo bëgg. Maanaam ñaari baat yi boo koy wax Yàlla da koo bëgg. Kon ngay toog di wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim, na nga xam ne yaa ngi wax lu Yàlla bëgg. Te kuy wax lu Yàlla bëgg rek nag bu yàggee Yàlla bëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne koo xam ne day dafa la lottu ci di xiyaamul layli, mooy di julli guddi, xam ne moom mënu ko wala boog da koy tàyyee la def, mu nayee dépenser alalam, mu ragal a jihaad, ragal noon bi nga xam ne dafa ragal a xeex. Nee na kooku nay bari lu muy wax subhaanallahi wa bihamdihi. Nee na wax subhaanallahi wa bihamdihi moo gënal Yàlla montagne wurus nga jël ko dépensé ko ci yoonu Yàlla. Subhaanallah, mbokk yi, xool nañ seetaat xadis bi. Xam ngeen ni julli guddi ni mu amee solo, jaam ba koy def kooku day wane ne loo kooku am na wàccuwaay ci borom bi tabaraka wa taala. Waaye teewul kii wax subhaanallahi wa bihamdihi lu bari, même bu dul julli guddi, mën naa am wàccuwaay ba kee di am. Xoolal dépenser sa alal ci yoonu Yàlla ni mu amee solo ak jaam ba koy am wàccuwaay ba mu am ci yoonu Yàlla. Ànd ak loolu kiy wax subhaanallahi wa bihamdihi lu bari, même bu dul dépensé, mën naa am wàccuwaay ba kiy dépensé di am. Xoolal dem jihaati ci yoonu Yàlla nim rëyee, fob sa jaasi wala sa gànnaay ànd ak jullit ñi dem xeexi ci yoonu Yàlla. Kiy wax subhaanallahi wa bihamdihi mën naa am wàccuwaay ba kookuy am. Xoolal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne nga wax subhaanallahi wa bihamdihi moo gënal Yàlla nga fab montagne or sarxe ko. Montagne or ñaata toni or moo ciy nekk? Kenn xamul ko. Loolu boo ko amoon tey nga jël ko sarxe ko, nee na subhaanallahi wa bihamdihi moo gënal Yàlla loolu. Ah, kon de borom bi tabaraka wa taala lii bëgg na ko de. Ñépp a xam dépenser alal fi mu toll borom bi tabaraka wa taala. Ànd ak loolu ngay wax subhaanallahi wa bihamdihi moo ko gënal. Kon tey bu dee ne da nga bëgg am lii ngërëmal Yàlla dëgg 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 te yoroo alal sax, bul jàpp ne kon mbir ma raw na la.
Ndeke Yàlla defal na la loo xam ne boo ko dee def moo ko gënal sax nga jël sa alal di ko joxe. Muy wax rek baat yi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Kon jàppal ne yow Yàlla dalaa tegal fii ay junni junni montagne or yoo xam ne mën nga koo sarxe par bis. Foo koy jaar mooy del wax kàddu yi rek, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Kon lii war nga koo tàmmal sa làmmiñ, tàmmalin goo xam ne foo toog rek di ko fa wax. Mbokk yi, buñ dee xool suñu dund, lu ci baree ngi dem ci ay mbir yu amul njariñ. Nga gis waxtu lëm woo xam ne dañ koy sànk rek ci wax yu amul njariñ ak mbir yoo xam ne dara duñu ko jural, du suñ mbiru àdduna, du suñ mbiru alaxira. Te fekk buñ ko doon def ci lii, xoolal lan lañ ci mën a am, lan lañ ci mën a am. Moo tax tàmm tudd Yàlla kooku daa bokk ci ak yeewute. Mooy nit ki sa waxtu, au lieu que nga koy def foo xam ne dafay sànku, du la jural dara, mais def ko ci loo xam ne daf lay jural koom-koom, moo xam bu àdduna, moo xam bu alaxira. Koom-koom mooma nag ma ci gën nga xam ne moom mooy bii des, mooy bu alaxira. Te yooyu yi koy joxe mooy yi boo ci góorgóorlu rek di ci am lu dul jeex. Gis nga xaalisu alaxira mooy yii, mooy subhanallah wa bihamdihi, ay subhanallah, alhamdulillah, la yooyu xaalisu alaxira. Gis nga nag nit ñi lu tax ñu xër ci xaalisu àdduna bi te xëruñ ci xaalisu alaxira, parce que alaxira dafa sori ci ñoom. Alaxira dafa sori ci ñoom. Moo tax suñ borom bi ne innahum yarawnahu ba'idan, ñoom dañ koy gis ne dafa sori. Te ñaare nit moom lu mu gis ne dafa sori rek, ñaare du ko bàyyi xel daal, wala du ko ittewoo, du ko jox gëdd. Nit Yàlla da ko bindee ci ne moom li jege rek la bëgg, moom moo koy gënal. Moo tax Yàlla ne kalla bal tuhibbuna al ajila, yéen di ngeen di bëgg bi nga xam ne moo yàkkamte bii nii ñëw, muy àdduna bi. Wa tazaruuna al axira, ngeen bàyyi nag bay mujj, te boobaa yi des. Wa inna daar al axirata la hiya al xayawaan law kaanu yaalamun. Al axira mooy liy des, wal axiratu xayrun wa abqa. Alaxira mooy li gën te mooy li des. Kon la fay xaalis, xaalisu alaxira jéem ko wut moo ëpp solo wut xaalisu àdduna. Loolu na tekkiwul ne doo wut xaalisu àdduna de, parce que xaalisu àdduna mooy tax nga mën a nekk ci àdduna. Waaye ni nga ko ittewoo, fi mu la toll na la xaalisu alaxira toll fu ko ëpp, parce que mooy liy des te fa nga jëm. Te àdduna bii di ngay xalaat ne moom dafa des na lu bari, wala boog danga fee war a yàgg, du demewul noonu de, demewul noonu. Àdduna bi même moom bu diiree, parce que diiree na, waaye yow sa ni sa nekk fi yow diirewul. Xoolal kañ nga judd, kañ ngay am 100 at rek. 100 at ku ko fi am fii ci àdduna, maanaam yàgg nga fi lool. Te 100 at ñëpp xam nañ ne du dara. Balaa yàgg tuuti yow sa àdduna day jeex nga dem. Booy foo jëm? Alaxira. Foofu ndax boo fa duggee danga fa génne ti? Déedéet, fa ngay sax ba faaw. Kon fexe faa yóbbu loo xam ne boo fa àggee moom da nga bokk ca borom garaat yu mag ya. Loolu nag li la koy may mooy lan? Nga bari looy jël ci xaalisu alaxira bu yomb bi. Gis nga xaalisu àdduna bu yomboon comme ni xaalisu alaxira yombe, kon tey kenn kenn ci àdduna du ñàkk. Buñ ne woon boo waxee subhanallah wa bihamdihi rek da nga am montagne or, kon tey kan mooy ñàkk? Kon da nga gis nit ñi dañuy wax subhanallah wa bihamdihi di ko wax a wax a wax wax ba duñ tala sax nelaw. Waaye gis nga ko de, fi mu ne nii nee nañ la nga wax subhanallah wa bihamdihi moo gën nga sarxe montagne or. Nga gis nit koo xam ne da ciy sàggan, bis bi yëpp du ci wax sax benn. Léeg-léeg nag ñàkk xam a koy waral, parce que nit ñi ñu ci bari xamuñu yi nekk ci lii. Waaye am na ñoo xam ne it xam nañ ko, waaye itteelu leen. Ñaar yëpp musiba la. Ki ci Yàlla nag tawfiqal mooy ki ko xam ba pare di ko jëf. Kon mbokk mi, yii bu mu lay raw, nanga koy tàmmal sa bopp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne ku wax subhanallahi wa bihamdihi ci bis bi 100 yoon, jéggal nañ la sa bàkkaar même bu bari woon ba toll ne puuriiti géej gi. Daal di dellu waxaat ne ku wax bu xëyee ak bu ngoonee, maanaam heure bu xëyee mu wax subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, Niki noonu bu ngoonee, nee na kenn du indi jëf ju gën ji mu indi lu dul ko jëf lu mel ne moom ba dolli ca. Kon subhaanallahi wa bihamdihi gi daa bokk ci ñaan yi ñuy ñaan ci suba gee ngoon gi. Boo xëyee, boo jullee fajar ba pare, nang bay def say ñaan na ci bokk subhaanallah wa bihamdihi 100 yoon. Niki noonu boo jullee timis ba pare wala boo jullee takkusaan ba pare bay def say ñaan na ci bokk 100 yoonaat. Loolu boo ko defee bis bi amul kenn kuy def lu gën li nga def lu dul ko def lu mel ne li nga def ba dolli ca. Leneen lu waaye mën a def yaa ko gën li. Kon bis bi moom fexeel ba teg sa programme, tudd Yàlla yii teg ci sa programme. Masalan xëyal ne ah tey jii de moom subhaanallahi wa bihamdihi moom bëgg naa ci am lu ëpp 2000. Wala nga ne subhaanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar bëgg naa ci am lu ëpp 1000. Tegal lu rëy ndaw jëm ca, nga xam ne moom danga naan balaa bis bee jeex lii danaa ko def. Ñaare boo ko defee te góorgóorlu ca balaa bis baa jeex fekk def nga ko. Xoolal lii ku ci am 1000 wala 2000 wala 3000 yan tuyaaba nga am ci bis boobu. Loolu rëy na. Bis boobu la nga am ci tuyaaba rëy na rëyaay goo xam ne Yàlla rek moo ko mën a xam. Waaye kay toog rek bàyyi waxtoom di sànku rek bay ñàkk tuyaaba yii, xoolal lan lay ñàkk ci bis boobu. Wallahi la muy ñàkk rëy na. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy xam walooru waxtu, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy fonk tudd Yàlla, boole ñu ci ñi nga xam ne subhaanallahi wa bihamdihi moom day taq seen làmmiñ fuñ nekk ñu nekk fa, fuñ nekk rek ñu ngi koy def. Waaye boo bëggee nag tuyaaba ji gën a bari, da ngay fexe ba keneen xam ko di ko def. Heure bu ko waxee rek lépp lu ko ci Yàlla bindal ci tuyaaba yow it da nga koy am. Kon loolu ab kursu la boo xam ne bu mu la raw mukk. Mooy yow bul tëb rek di tudd Yàlla rek bàyyi nit ñi ñoom ñuy sàggan. Fexeel ba nit ñi di tudd Yàlla comme ni nga koy defee. Bu ko defee képp ku tudd Yàlla te fekk yaa tax la muy wax lépp lum ca amee ci tuyaaba ak lum bari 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 yow da ngay am lu ni toll. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ñuy tudd Yàlla. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.